Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb jóge ci xal wala fi nee nañu na nga wogo suwaate xam ne dese na la weneenu tëbin. Coowal Prodac li ak 29 milliards yi ñu ci wax wunni waat na. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Yu garaaw yi nekk ci rapport bi Inspection générale d'État def ci mbirum Prodac yi la ñu yéenekaay bi xëy di waxtaane. Ma nga ñu cee yeggee li ñu jàpp ne mooy dëgg te document bi wax ko te mu dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Moom ancien ministre bi di Mame Mbaye Niang ak rôle bi mu am ci yëf yi, parquet bu pôle judiciaire financier bi ci réew mi ak li mu namm ci dossier Prodac bi, lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu koy xamal, ba di ñu xamal sax ne Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé xëy na ñoom la ñu tegagum loxo ci dossier bu Prodac bi, waaye du ca yam, dinañu déggaat ci fan yi ñeneen ñu ñu jàpp. Libération nañu noonet la ñu ko nar a déggee ci coowal 94 milliards, ndax mbiree jugaat na. Parquet financier gàddu na dossier ba ba sant ci alkaati digg ñu lijjantil ko ko. Division investigation criminelle ubbi ci enquête ak tuuma escroquerie, abus de confiance, faux, usage de faux ak blanchiment d'argent gu toll ci 94 milliards 783 millions 750 mille francs CFA. Ndem si Yàlla Mbëggur Mbeng mi ñuy wax ne moom moomoon terrain titre foncier 145 R, Libération nee nañu ak njabootam fas nañu yéene taxawee taxawaayu partie civile ci dossier bi. Dossier beneen bu yéene kay xëy di waxtaane mooy dossier bu Farba Ngom. Bokk ci ñoom journal Quotidien mi bind ci xëtamu njëkk Farba à la gomme, maanaam moom député Farba Ngom gaañu ñoo ngi ciy pexe ngir faase ko ci Assemblée nationale. Commission bi ñu koy sampal suba la ñu koy taxawal. Waa APR it yéene kay bi nee nañu taxaw nañu te mu ci tubayul ko moom Farba Ngom, nekk ci wetam ngir xeexle ko. Sud Quotidien bind ne combat baa ngay jax, gaañu ñoo ngi ci yoon ngir lever immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Mbokki politique yi mi di waa APR ne lii lépp pexe Ousmane Sonko la, waaye nag na xam ne fi la ñuy fekk, danañu taxawu Farba Ngom ba fu mu yem neex. Walf Quotidien nañu waa APR jug nañu, li leen ñulug bokk na ci li ñu bëgg a def Farba Ngom ak it seen militant yi ñuy jàpp di tëj ci kaso bi. Pharaon de la cité Kër Góor gi, demi-dieu, Walf Quotidien nee nañu mooy ni Mansour Faye tudde Ousmane Sonko mi mu jàpp ne li xew yépp moo nekk ci ginnaaw. Ci kaw journal bii di L'As, moom Mansour Faye ma nga fa mu fay wax ne dama tiit, tiituma ngir sama jëmi bopp, ndax man at mi ma juddu ragal juddu wu ca, waaye li ma tax a tiit mooy ñi ñu dénk réewum Sénégal ak fi ñu nar a jëmee réew mi. Le Public Quotidien xëye ko moom Mansour Faye ma nga fay wax ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaañoo dootee dinañu taxaw ñàkkante ko ak ñi ñu bëgg a sànk, te dafa yàgg rek, waaye ñun ñooy am ndam ci seen kaw. Ci kaw loolee lii Quotidien moom xëy na di ñu toppal tànki kii di Farba Ngom ba dañuy wax lu bari ci moom. Moom Farba Ngom mi nga xam ne lépp Macky Sall fu mu toog di ko wax, daye bi mu am ci biir APR rek, doole politique yi mu amee ci Fuuta ak li ko indi yooyu yëpp, lii Quotidien ñëwaat na ci ak ñun. Ñu dem ci Point Actu fekk fa laaj bu jara bàyyi xel. Communiqué bi pôle judiciaire financier génnee démb di cax 10 milliards ak ñett yu lëntum xelam yu mu fas yéene leeral. Journal bi mi ngi laaj mbaadu doomi Macky Sall ji di Amadou Sall moo ko tax di wax, ndax moom Amadou Sall en 2018 ñoo ngi ko fi doon tuumal ne dafay jaay ay oto V8 te kenn dédouané wu leen. Mahamadan Sarr borom Lansar Auto di doom ci Mbay Sarr mi moom Sénécartour, moom Mahamadan Sarr yéenekaay bi di Point Actu mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi koy waxal 10 milliards ak ñett yu mu encaissé ci diggante 2020 jàpp 2023 ak i contrat yu teyum xel yu doxoon diggam ak état bu Sénégal. Lat Diop ma ca kaso ba 4 weer boobu ak léegi, moom la journal Les Échos xëyee. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Amadou Ba bàyyi na ko moom Lat Diop, ndax ba mu nekkee ci kaso ba ba léegi Amadou Ba dema fa seeti ko, du moom du benn membre bu mu àndaloon ci kuréel gi di Nouvelle Responsabilité. Mennam Aliou Sall daal yéenekaay bi ne nañu moom la ñu dégg ne léeg-léeg dina koy nimmi ko ak di xool ci lan la Lat Diop nekk. Président Macky Sall donte moom ak Lat Diop bari wu ñuy relation politique, Les Échos nee nañu terewul mi ngi koy bàyyi xel. 5 milliards yu teg 600 millions, maanaam 5 milliards 600 millions, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne moom la DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, génnee financé ci ay ndaw ak i jigéen ci projet yu toll ci 8667 projets, te yéene ji mooy 11 milliards ci 2025 ki ci financement jëm ci jeunes yi ak femmes yi. Daam bi jiite DER di docteur Aïda Mbodj ci xët mu njëkk Vox Populi ma nga fay xamle xel mu dal ak xol bu sedd di sentiment de fierté bu mu amee ci li DER liggéey. Mu dolli ci ne amul benn département bu ñu bàyyi ci réew mi baa ñu ginnaawal ko. Le Quotidien nañu ginnaaw loola it sa moom soxna Aïda Mbodj njiital DER weddina ba mu set wecc li ñuy wax naan ak gën a lante ak parparloo dafa am ci ni DER di doxale ci financement mi. Aïda Mbodj nee na loolee amul, waxi yàqkat la te sax mënut a nekk, ndax lépp la ñu digitaliser léegi. Léegi nag nañu dugg ci lambu ji. Manaat sër bu Modou Lo di Biram Ñing moom la Source A xëy di waxtaanal. Ma ngay xamle moom Biram Ñing ca waxtaan wa ne li mu bëgg moo di mbërëm mii di Modou Lo balay bàyyi lamb mu daanal ko Balla Gaye 2.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci.